Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaye yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Tey nag benn vidéo lañ bëgg indi boo xam ni bu am solo la, muy naka ngay lire message buñ la envoyé ba pare supprimer ko ci WhatsApp. Loolu yomb na. Suñ ko bëggee def, da ngay ñëw Play Store. Boo dikkee Play Store, di nga fa fekk benn barre de recherche, ma nga ne la ci kaw. Barre de recherche bi, boo ci bindee timeline, da nga ci bind, xaaral, nga bind ci timeline, nga def enregistrer wala enregistrer timeline. Waaw, mi nga noonu. Waaw, xaaral maa juum. Voilà, timeline enregistré. Léegi boo defee recherche bi, xaaral, boo recherché lii la lay indil, mu tàmbalee installé wu. Boo recherché, waaw, léegi gis nga tàmbali naa installé wu, tàmbali naa installé wu. Léegi mën nañu xaar tuuti, mën nañu néggandi ko tuuti rek, mën nañu xaar tuuti. Ginnaaw bu installé woo ba pare nag, boo accédé ci vidéo bi, nga topp processus yi, nga topp tegtal yi nekk ci biir vidéo bi yëpp, incha Allah après di nga comprendre quoi. Léegi installé wu na ba pare, léegi intégré nañ ci biir kii bi fii. Voilà, configuration bi nag ay quelques réglages lay soxla rek. Léegi boo cliquer foofu noonu, da nga koy coché. Boo coché foofu, nga wàcc ci suuf ci, waaw, fii tamit nga coché foofu noonu, mu génne la li accepté, nga accepté. Ba accepté, mu génne la interface bi, nga dëppaat. Da ngay fexe wàññeeku tuuti rek. Waaw, fii nii nga wàññeeku. Boo wàññeekoo, mu génne la lii tableau bi, nga ñëw, voilà, fii nga cliquer, mu defal la accepté, autorisé, nga def autorisation boobu noonu, nga autorisé. Léegi nga ñëwaat ci suuf. Waaw, fii boo dikkee, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer, mu génnee la lii, nga coché foofu noonu. Boo coché, mu génnee la lii li encore, nga coché waat foofu. Léegi c'est tout. Léegi application bi configuré wu na. Léegi bu ko defee, bépp message bi ñu la envoyé te ci WhatsApp rek, su ko borom supprimé, da nga koy mën a lire facilement. Loolu moo nekkoon vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.